وهكذا رنا أيضا حينما نزلت أم الكتاب على خير ورى الحكم.
وصلي يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
وما مضى حين حمل في ولادته أيضا لقد جاءك من بعد والدته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Suñu mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy seetaanaat ci Al Misbah TV, delsiwaan nañ seen mbokk Oustaz Dame Kébé, delsiwaan na ci seen émission bi nga xam ni moom la ñu tuddee firi xilaasu dahab fii siirati xayril arab. Ki ko taalif di suñu soppe ba, suñu sang ba, suñu wéeruwaay wa, suñu wayjur ba, Cheikh Seydil Haaji Malick radiyallahu taala anhu. Ñu leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla bëggloo nitu Yàlla yi, Yàlla bu ñu Yàlla boole ñu bokk ci ñi nga xam ni dañuy contre wala ñuy diiŋat wala ñuy ñaaw njort wala ñuy xoole bët bu ñaaw nitu Yàlla. Ndax suñu boroom ñaar rekk la tëkku directement: kenn ki mi ngi ko tëkku ci alquranul karim, kenn ki mi ngi ko tëkku ci xadiisul qudsi. Ki mu tëkku ci alquran mooy kuy lekk riba. Kuy lekk riba, suñu boroom moom tëkku na la ci alquran. Ku noonu waliyu nag bañ ko nag, ci xadiisul qudsi yu la la tëkku. Xadiisul qudsi yu mooy waxu Yàlla boo xam ne suñu boroom moo ko wax jaarale ko ci yonent bi te ñëwul ci alquran. Mu ni: man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Suñu boroom nee na képp koo xam ni da nga noonu benn waliyu, waliyan la wax, waliyu tanwiinu tankiir, ku ma noonul benn waliyu, suñu boroom nee na déclaré naa la guerre. Te suñu boroom kum déclaré guerre du wàcc di guerre ak yow, du nekk fi ci suuf di guerre ak yow, waaye dalay toroxal, alag la, yóbbu la sawara. Moo tax Seydina Seex ni: man sabbani walam yatub maata kaafiran fa waylun liman qad sabba janbi wa itrati. Seydina Seex nee na ku ma ŋàññi te tuubul ba dee ci ŋàññi googu, wala mu bañ ma ba dee te dee ci ŋàññi googu, day dee te bu dee day dem sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nag ñu ngi ñëwaat suñu téere Xilaasu Zahab bi nga xam ne suñu mag bi Seydil Haaji Malick moom moo ko taalif ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi yemoon nag ci kiiraay yi nga xam ni moom la xuusoon, benn bu ne mu def ci ay junni junni at. Tey ñu ngi commencé ci fi mu naan: waqaatiun abhuran yaa an biha sabaqal jamia min nazratin walxubbi warruhumi wa qudratin summa ikramin wa maarifatin shafaatin wa hudan juudin wa min xikami. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nga xamee ni xuus na fukki kiiraay yooyu ak ñaar, bee mu def ci 10,000 at ak ñaar, bee mu def ci 10,000 at ak benn, bee mu def ci 10,000 at, bee mu def ci 9000 at, bee mu def ci 8000 at, bee mu def ci 7000 at, bee mu def ci 6000 at, bee mu def ci 5000 at, bee mu def ca 4000 at, bee mu def ca 3000 at, bee mu def ca 2000 at, bee mu def ca 1000 at, muy 1000 ans. Moom la mujj a xuus, moom la mujj a xuus ci kiiraay. Léegi nag dafa am ay géej yoo xam ne xuus na ko. Li ay kiiraay la woon, waaye lii nag ay géej la.
Seydi Haaji Maalik nag ni wa qaatiun, dog na moom yonent Yàlla Muhammad. Baatu dog boobu nag foofu du firi dog, xuus la ci jublu. Xuus na moom yonent bi ab xuran ay géej, xuus na ay géej moom yonent Yàlla Muhammad. Gannaaw ba mu jugee ci kiiraay yee, ñaata géej la xuus yow Seydi Haaji Maalik? Mu ni yaa an xuus na 10 géej, 10 géej, 10 mooy 10, 10 géej yonent bi xuus na ko gannaaw ba mu jugee ci kiiraay yee. Seydi Haaji Maalik ni biha, ci sababu xuus googu mu xuus 10 géej yooyu, sabaqa ci la jiitoo, sabaqa ci la rawee aljamia, mboolem ku Yàlla bind wala mboolem lu Yàlla bind, rawatina nag ngay yonent wala ngay koo manti doon rek, ci la la rawe. Waa géej yooyu, Seydi Haaji Maalik, géej yooyu yonent bi xuusoon ban ak ban la? Seydi Haaji Maalik min nadratin, géeju xalaat, yonent Yàlla Muhammad xuuñ na ko, xuus na ko, muy benn. Wal hubbi, géeju cofeel, yonent bi xuus na ko, muy ñaar. War ruxumi, géeju yërmande, yonent bi xuus na ko, muy ñett. Wa qudratin, géeju kàttan, yonent bi xuus na ko, muy ñeent. Summa ikraamin, topp tedd nga, yonent bi xuus na ko, muy juróom. Wa maarifatin, géeju maarifatu billah, xam Yàlla. Moo tax xam Yàlla ñu bari dañoo yaakaar mi ngi fi jógee ñëw, mais yàgg na fi. Diine lépp li ko tax a jóg mooy xam Yàlla. Yonent bi xuus na ko, muy juróom benn di géej. Ba mu fa jógee, safaatin, mu xuus géeju safaa, muy géeju ramu, muy juróom-ñaar. Ba mu fa jógee, wa hudan, mu xuus géeju njub, muy juróom-ñett. Ba mu fa jógee, mu xuus baxru saqaay, muy juudin, muy géeju tabe, muy juróom-ñeent. Ba mu fa jógee, mu xuus géeju xikmatu, xikam, wa min xikami, muy xam-xamu xikma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xuus na ko, muy 10 géej. 10 géej yooyu la xuus. Léegi géeju nasra googu muy xalaat, sabaqa bi al awwalina, ci la jiitoo ñi nga xam ne ñoo jiitu ñëpp. Yonent bi képp kuy xalaat Yàlla wala di xalaat moo la ëpp, ndax xalaat mooy foo tollu sa xel di nekk ci Yàlla. Wa fi bahril mahabbati istafaahu llahu, géeju cofeel gi mu xuusoon ci la ko suñu borom tànne, ci la gën a soppe Yàlla lépp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp kuy bëgg Yàlla, yonent bi la gën a bëgg Yàlla. Képp kuy sopp lu baax, di bëgg lu baax, yonent bi moo la gën a bëgg lu baax. Wa fi bahril qudrati iqtadara ala alfadaili nafsaniyati ala wajhil kamali bi qudrati rabbil alamina. Géeju kàttan gi mu xuusoon nag, ci la mën a defe mboolem ngëneel yi yëpp. Moo tax yonent bi lépp luy ngëneel di lu baax moo ci dàq ñëpp, moo ci gën a mën a xuus ñëpp, moo ci ëppale ñëpp. Wa fi bahril karamati ixtassa bi karamatin laa yaalamu xaqaiqaha illa ahkamul hakimin. Ci géeju tedd nga nag ci la jagoo ay karaama, ay kéemaan yoo xam ni kenn xamu ko. Seydil Hadji Malick dana ko wax ci kanam, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Dana ko wax ci kanam karaama yim def ak mujisaat yi. Bu dee yonent nag mujisaat lañ ko tuddee, waaye ba léegi mën nañ ko tuddee karaama. Wa fi bahri saqaa'i taxalla bi xilyatil juudi wa saqaa'i fa kaana min juudihi wujudu saairil maxluqina. Ci géeju tabe gi mu xuusoon ci la gënee tabe lépp lu Yàlla bind. Moo tax yonent bi daan xëy may milliard. Moo tax bari na koo xam ne da nga yaakaar ne yonent bi dafa ñàkkoon. Déedéet, yonent bi ñàkkul woon. Waaye nag la Seydil Hadji Malick waxaate beneen téere ci laam yeba ni tara malikan law ma raayta shafiana ala ziyi miskin kadaka kamilu. Nee na yonent yi boo ko daan gis mu toog, da ngay jàpp ni am miskin moo toog, te fekk buur la, buur bu sol yëre miskin la, toog ci digg saaba yi, tëdd ci suuf, waaye mu ëpp xaalis ñëpp. Ku koy yaakaar gis yaakaar dafa ñàkk, fekk ñàkkul. Ndax maye na, li tax ma ni maye na milliard mooy daana xëy maye 500 gëléem, 500 gëléem. Boo xoolee gëléem bi ci gën a ndaw li muy jar rek 250 000 la. 250 000 boo ko multiplier par 500, yaakaar na loolu bu matul milliard jege na ko. Ah, may xëy na maye junniy gëléem, junniy gëléem, gëléem gu ne 250 000, yaakaar na loolu jege na milliard, te xëy na maye ko de nekkuloon dara ci moom. Moo tax nag géeju tabe gi mu xuusoon ci la gën a tabe mboolem nitu Yàlla yi ak yonent yeeg lépp. Ku am tabe rek ci tabeem gi nga tibbe. Mu ni wa fi bahril hidaayati nag saara haadiyan lil haadiina al muwaxidiina wal muhtadiina. Ci géeju njub gi mu xuusoon nag ci la gën a jube mboolem kuy jubale, ndax ku am njub rek kon moo tax ci yonent bi nga koy jële. Moo tax ihdina siraatal mustaqim, Ihdina siraatal mustaqim wal haadi ila siraatikal mustaqim. Gis nga salaatul faatiha ak faatiha benn lañ. Faatiha mooy góor, salaatul faatiha mooy jigéen. Faatiha, ihdina siraatal mustaqim, ba am na lu ëpp 1000 firi. Boo ne ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla, Yàlla na nga jubal ci yoonu jub bi, dëgg la. Bu la neex mën ko firee ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla, Yàlla nga ma xamal kan mooy yonent bi. Ndax yonent bi boo xamee rek jeex na, mooy nekk sa wéeruwaay, nekk sa njiit, dootoo def lu xaraam, dootoo def lu bon, lu baax rek ngay def, ndax yonent bi ngay gis. Am na ñu koy firee noonu. Moo tax wal haadi ila siraatal mustaqim mooy salaatul faatiha. Moo tax yonent bi gën a jub ñépp. Wa fi bahri shafaati axada bil xadi al awfari xatta garaqa fi bahri shafaatihi li saairi al muwahidina min al usaati wal mutiina. Ci géeju ràmm nag ci la amee cër bu rëy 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 ba xuus ci géeju ràmmam. Moo tax yomal xiyaam buñ ko jógee, bu jógee ci bàmmeelam, day jóg rek daal di sujjóot, day jóg rek daal di sujjóot. Ñu ni ko tey di bisu sujjóot, isfa tu shafa, tey bisu ràmm la, waxal loo bëgg Yàlla defal la ko. Wasal tuuta, ñaanal Yàlla rammal la, ñu rammal la, nga ñaan ñu may la loo bëgg rek ñu defal la ko sa xeet. Moo tax moo dàq ramu ñëpp. Dañuy tiit dem ci yonente Yàlla Ibrahim, mu ne ah, defoon naa nangam nangam. Ñu dem ci yonente Yàlla Adama, mu ne ah, defoon naa nangam nangam. Ñu dem ci yonente Yàlla Moussa, mu ne ah, defoon naa nangam nangam. Ñu dem ci yonente Yàlla Isa, mu ne ah, defoon naa nangam nangam. Ñu dem ci yonente Yàlla Nuux, mu ne ah, defoon naa nangam nangam. Ñoom ñëpp nag bu ñu demee ba ci Isa nag, mu ni kaay ma tegtal leen ki nga xam ni bu leen demee mooy ramu ñëpp. Yàlla nañu Yàlla fayal Seydil Hadji Malick. Waaw, ndax loolu li ko waral mooy yonent bi dafa xuus baxru shafaati, géeju ramm. Mu ni wa fi baxril xikmati nag naala xikaman lam yasumma raihataha saairul xukamaai wal xaakimina wal maxkumina. Géeju baxrul xikma, géeju xam-xamu sagesse boobu nga xam ne moom la xuusoon, ci la am ay xeetu xam-xam yoo xam ni waxuma sax di jéem a jot xam-xam yooyu, waaye pënd baak poussière baak xet ga rek, mboolem ñiy àtteeg ñi am xam-xamu xikma ak ñi ñuy àtteeg ñëpp ak borom xam-xam yeeg wëllu yëpp mënuñu ko am. Boo dajalee woon wëllu yëpp ak yonent yëpp, seen xeetu xam-xam matul benn xeetu xam-xam ci xam-xam yonent Yàlla Muhammad. Wa fi bahril maarifati nag faada min al maarifi wal asraari wal lataifi wal anwaari maa la yuqadru qadruhu illa Allahu alladi xalaqahu fa tabaraka Allahu ahsanul xaaliqin. Géej gi mujj a xuus nag mooy géeju maarifa. Géeju maarifa boobu nag ci la amee ay xeetu maarifa ak ay asraar ak fuyudaat ak ay tajalliyaat ak yépp loo xam ne kenn, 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 kenn mënu koo xam ku dul yonent Yàlla Muhammad. Yàlla nañu ko Yàlla fayal Seydil Hadji Malick. Lam daan wax naan sama téere bi xamoo kañ laa koy dégg, sama téere xilaas bi xamoo kañ laa koy dégg, kañ laa koy. Dañ koy ñaxatu rek. Boo génnee woon li ci aju ci wàllu naxwu, grammaire bi, da nga naan lii da jël mën na ay waxtaan. Boo jëlee bayaan bi nga ni lii mën na ay waxtaan. Boo jëlee badi bi nga ni lii mën na ay waxtaan. Boo jëlee maani bi naka noonu. Boo jëlee balaaxa bi ci def kenn xamul nu mu toll. Li ci aju ci wàllu arut kenn mënu koo firi. Li ci aju ci wàllu siira kenn xamu ko. Histoire kenn xamul lim ci dugal. Ilmu nujum, xam-xamu biddéew yi, kenn xamul lim ci dugal. Dana ko wax ci kanam, xam-xamu biddéew. Fiq lim ci dugal kenn xamul lu mu toll. Tafsir alquran lim ci dugal kenn xamul lu mu toll. Loolu lépp ay matière la yoo xam ni xilaas mi ngi ko boole. Moo tax ñun dañuy ñaxatu dem rek, ndax li aju lépp bu ñu ko dee wax ñu bari dañ naan ma firi bi dafa xaw a yéex, dañoo bëgg ma gaaw, waaye boo gaawee doo mën a commentaire yéen commentaire yi. Moo tax tey moom dañuy gaaw rek mu dem. Moo tax waykat ba ni xabaahu ma qad xabaahu min mawahibihi wa qassahu bi kamalin fi mahasinihi falam yutiq ahadun ifaa zahirihi bima staxaqa fa kayfa mathu batinihi. Loolu Yàllaa ko may yonent Yàlla Muhammad, kenn du moom. Moo tax benn waaye daf maa wax ni ma yéen seen mag ñi Sénégal, ñoom ci yonent bi rek la ñuy tagg, yonent bi rek la ñuy wax, waaye amuñu xam-xam. Naar la, yonent bi rek la ñuy way. Ma ne ko ñaar laa lay tontu, mooy dëgg la li nga wax. Benn mooy xamoo mag ñi, boo xamoon mag ñi xam ni taalif nañ lu dul yonent bi. Seydil Hadji Malick taalif na ci aruut, te moom lañ njëkk a xam fii Sénégal, moo góor gi ma jaxate kala, ñoom Sénégal ñoom rek lañ fi xam ku taalif ci aruut. Taalif na ci miraas, te miraas yombul, te miraas du yonent bi. Taalif na ci mboolem matière booy dégg lépp Seydil Hadji Malick taalif. Taalif na asmaaullahil husna yi, kenn xamul nu mu toll. Taalif na ci rufaat ay ñaan, taalif na ci yooyu bokkut ak tagg yonent bi yëpp, taalif na ci lépp. Loo xalaatul rek taalif na ci. Te taalif yi mu taalif yëpp boo ci dem rek ci biir da ciy boole matière yu bari. Fi mu toll boo xoolee xilaas bi nii ci kanam dana ci wax ci wàllu xam-xamu biddéew, loo xam ne da lay yéem yow suñu borom sax. Seydil Hadji Malick xam-xam bi, ndax xam-xamu biddéew ñu bari xamuñu ko. Biddéew am na biddéew yoo xam ni Foo ko xoolee ba xam ko, dañ naan dafa xaraam sax nga xam ko, ndax boo xoolee fu mu tiim pétrole la fa nekk. Am biddéew yoo xam ne fu mu tiim ndox a fa nekk, ndox mu neex. Am biddéew yoo xam ne fu mu tiim ndox mu saf xorom a fa nekk. Am biddéew yoo xam ne fu mu tiim or a fa nekk kay jamaa. Te loolu lépp ci xam-xam biddéew la nekk. Loolu lépp nag Seydil Hadji Malick dëxëñ na ko ci Xilaasu Zahab. Moo tax Yàlla nañ ko Yàlla dégguloo, Yàlla nañ ko Yàlla xamloo, moom Seydil Hadji Malick. Ma ni ko beneen bi ci des mooy xamoo ni yonent bi ku ko xam rek yonent bi mooy lépp. Mag ñi dañoo xamoon yonent bi, yonent bi mooy lépp, ndax mooy sirrul kawni, mooy alamu shuhudi, sayyidul wujudi wa alamu shuhudi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy drapeau bi nga xam ne mooy folotté di manifester ni Yàlla am na. Moom lépp lu am rek ci yonent bi la amee. Comme yonent bi mooy lépp nag, boo ko xasee xam mooy central bi, boo xasee xam jeex na. Lépp loo xam ci màcc bëgg ci matière rek, boo xamee yonent bi da nga ko xam. Moo tax mag ñi gënoon a xam lépp, ñoom dañoo xam yonent bi. Boo xamee yonent bi da nga xam fiq, boo xamee yonent bi da nga xam maani, boo xamee yonent bi da nga xam naxu, boo xamee yonent bi da nga xam bayaan, boo xamee yonent bi da nga xam arut, boo xamee yonent bi da nga xam miraas, boo xamee yonent bi daal da nga xam lépp ci gàttal. Ndax yonent bi mooy aslu kulli aslin, mooy cosaanu bépp cosaan. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moom Seydil Hadj Malick fayal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax téere bii lu mat di bàyyi xel la, ñu gën di ko bàyyi xel moom téere Xilaas Zahab, gën di bàyyi xel mag ñi, di ñaanal waa Union des talibés Tidiane bu géej bu banlieue bi nag, ñu ngi leen di ñaanal lu baax a baax. Pa Mansour Mbaye jiite ko, li ñuy def nii lu baax la. Bari na ndaw yoo gis ñu sànku léegi di topp ay nitu seytaane, ñu leen di nax, di leen dugloo ci ñu xamul ak lépp. Li ko waral mooy ñàkk xam mbindu mag ñi rek. Ndax boo xamul nax la day yomb, boo xamul nax la day yomb. Waaye bu ñu xamoon ni Seydi El Hadji Malick jàng bind ko, bind ko jàng ko, kenn du leen mën a nax, kenn du leen mën a nax. Seydi El Hadji Malick nag nin lillahi nuurun yakunu llahu mudiahu abal wara tahiran fi tahiri siyami wa kaana siisu wasiya al asli muntaqilan min xiiratin karamin lil xiiratil karami. Lillahi kéemaan ñeel na Yàlla, lillahi kéemaan ñeel na Yàlla. Moo dégg arab taajub, loolu lañ tuddee taajub ci naaw, taajubun wa taadimun li dalika nuurul ajib, al ajibi amruhu. Boo déggee lillahi rek xamal ni li muy bëgg a wax dafa yéeme lool. Lan moo la yéem Seydi El Hadji Malick? Mu ni nuurun leer gu màgg ga nga xam ni yakunu nekkoon na allahu buur Yàlla mu di ahoo di ko dénk abal waraa baayu mbindeef yi. Waaw, mooy leer ga, mooy leeru yonent Yàlla Muhammad. Taahiran, moom leer googu muy aji laab nag fi taahiri siyami, ci biir jëmm ju di aji laab ji jikko, ci biir jëmm ju di aji laab ji jikko, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xisa boobu nag xisa bu gudd la, mooy xisa maam Aadama ba alayhi salaam. Maam Aadama alayhi salaam ba nga xamee ni Yàlla bind na ko, mook Seydina Hawa dañ daan seex, dañ daan seex par ñaari doom, di seex par ñaari doom, di seex par ñaari doom. Waaye loolu bu ñu ko toppee day gudd, xam naa dañ koy dagg foofu ba beneen émission bi di ñëw, bu ko defee ñu àggale ko. Ñu ngi jégalu lu baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy seetaan émission bi, maa ngi leen di ndokkeel, di leen sant. Xam naa tey damay def ay dédicace yu ndaw rek, ku mel na soxna Jogo Touré, sama soxna, soxna Fatou Guèye, ak soxna Salma Ba, yaa Seyda, ak borom këram Moussa Ba, ak soxna Abi Mbay, ak sama xarit Imam Aline Diouf, ak waa ATG, ak waa daayira soppe Seydil Hadji Malick, ñoom Abdoulaye Sall, ak mère Fatou Kane, ak ñoom ñëpp, mais soxna Maymuna Sakho, ak Hadji Magay Jaw mi nga xam ne moom mooy partagé émission yi am yëpp, ak ñoom Mouhamad Ndiaye ak ñoom Aboul Abbas, ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen sant. Ba beneen yoon ñu joxe waat ñeen ñi nga xam ni macha Allahu taala. Di nuyu Pa Mansour Mbaye ñoom ñëpp, ak Oustaz Elas ak sama caméraman bi yëpp, ñu ngi leen nuyu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
وهكذا لنا أيضا حينما نزلت أم الكتاب على خير ورى الحكم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
وما مضى حين عمل في ولادته أيضا لقد جاءك من